Ngi noonu ayca Ousmane Sonko nekk PM ci Sénégal demoon na nag fële ca Colobane, ndax de barke seetlu ngeen ci week-end bi yëpp vidéo yi doon circuler ci réseaux sociaux yi. Moom nag dem na waxtaan ak ñoom ci déguerpissement yooyu ñu fa nemmeeku woon, yenn meeru gox yi ñu wax ne ñoom ñoo def li ni mel. Moom ca noppee nag dem na fële ca Anse Bernard ngir rek scandale yi ñu wax ne dañ ko fa nemmeeku jëm ci domaine public maritime bi. Nee na nag fi mu toll nii il faut ñu régler boobu le problème, ba chargé na ministre bi yore wàllum urbanisme yi ñu jug ci ni mu gën a gaawee, ndaxte foofu noonu dañ ko def pour askanu Sénégal kese, mais pas di ko jël di ko jox ay privé. Baye Assane Mesere am na élément, ñu dem xool te dellu si waat.
Président de la République bi ma yónni ma wax ko nit ñi mooy foo dégg coowal occupation, ñett ko seq: mairie moo ko seq ak population yi nga xam ne ñoo fa am seen i kër dëkk fa, ak ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg a liggéey, amuñu fu ñu liggéey, ñu ñëw di fa liggéey. Te ñett ñooñu ñëpp nag, moom président de la République moo leen njaboote. Kon suñu solution, dañuy solution boo xam ne day ëmb ñëpp. La ñu bëgg a wax mooy occupation anarchique, état da ci am responsabilité, mairie am ci responsabilité. Lan mooy responsabilité population yi? Mooy ñoom ñooy transformer léeg-léeg seen kër def ko ay magasin, loué ko. Loolu yoon may na leen ci droit tant que nag weesuwuñu seen kër. Responsabilité état bi mooy seetaan gi ñuy seetaan muy yàgg yàgg yàgg, nit ñi di occupé ba mu egg fenn fi. Bu ñu eggee foofu nag, bu ñu solution, dañu war a wut solution boo xam ne day ëmb lépp. Li ma laaj léegi monsieur le préfet mooy est-ce que am na ay mesures d'accompagnement? Parce que nit fu mu nekk di ci xewlu wala boo ko fa bëggee jëlee, il faut nga wut mesure d'accompagnement. Loolu nag jotu fee am, ñu koy déplorer. Moo tax nag ñu ne mbir mi il faut ñu ànd seeg yërmande. Waxuñu nag ni dañuy def permission kenn ku ne def lu ko neex. État bi dina proposer ay mesures d'accompagnement. La ñuy wax nit ñi mooy buñ leen mun ci proposer tam, buñ ko xeeb, parce que ñëpp xajuñu ci benn marché. Mooy ay bërëb yoo xam ne dinañ ko libérer, def ko ay bërëb yoo xam ne ku newoon tablier wala ambulant war nga fa mun a dem, na nga dem foofu, xam ni sa wërsëg mun na la faa fekk. Fële ci gannaaw ba fu mu sësee, li ko dooree ci kaw tali bi ba ci suuf, dagg nañ ko def ko lotissement ba jox ko ay nit. Li muy firndeel mooy buñ ci jógul fileeg ay fan, kenn dootul mun a am accès ci bërëb bi. Li ma bëgg a foofu ci gàttal mooy biñ ñëwee commencé di saytu mbir yi, ci la ñu tombé ci ay lotissement yoo xam ne fii nii ñu ngi ko def novembre 2023. Xanaa ku yor nguur di dagg di dagg di dagg, ñu naa la li ngay dagg ëpp na, ba mu des 2 weer wala 3 weer nga war a dem. Rawati nag bërëb bu mel nii nga war a maandu nag ba ko fa. Waaye ci tableau bii ma leen di woon, gis ngeen ni fii ñu nekk nii, depuis ci kaw ba ci suuf, ci tali ba ci suuf, xam nga lii mooy terrain football ci kaw, lépp dagg nañ ko jox ko ay nit. Ñii ñu jox leen 5000 mètres carrés, ñii 3000 mètres carrés, ñii 2500 mètres carrés ak yu mel noonu. Muy lu doy waar, ndax fii en principe ci domaine public maritime bi la bokk. Domaine public maritime nag bul laal la tudd. Même procédure yi nga koy jaar pour déclasser ko sax compliqué na, compliqué boo xam ne waroo ko mën a laal. Bu doon sax ci te titre état la nekk, bu doon dañ ko déclassé mu nekk titre état, waaye xam nga ni lii dese Sénégalais yi ci mënu ñu nu mën a am accès à la plage, nga war koo mën a bàyyil Sénégalais yi. Ndax fii koo fi jox 5000 mètres carrés, dafa mel ni jox nga ko 10 milliards. Ñi ngi jaay boor yi mètre carré 2 millions de francs, 1 million 800, 2 millions. Kon koo fi jox loolu, gorul yettul, wëlbati ko jaay ko ay nit yoo xam ne projet hôtelier la ñu am, lekk na ci 5 milliards te gorul yettul lii nag.
Aïcha, mi ngi noonu. Baye Assane, dégg nga kàddu yi nga xam ne premier ministre bi yëkkati na ko. Nee na nag fi mu toll nii président Dakar yónni yàkkamti ko. Moo tax démb gis nga na mu waxtaanee ña nekk Colobane, noppi ca jóge fa dem fële ca Anse Bernard, ñu wax ne dañu jël ay suuf yoo xamante ne ni askan wi ñëpp ñoo ko bokk, ñu jël ko jox ko ay privé, te jot na nag ñu lijjanti li ni mel.
Waaw, am na solo. Bu fekkee ne waa Colobane dañu amee problème si yëkkati bi ñu leen di yëkkati te taxaw wuñu leen, ñu nekk si xuloo, werante, kii nangam nangam, ba mu sol aw dàllam ñëw fa di laaj lan moo waral lii ak nu mu demee ak yooyu, ba yëkkati fa ay kàddu yooyu yëpp mu nekk noonu. Muy loo xamante it yaakaar naa ne journal yëpp ñëw nañ si tey. Ñi ko def dañ ci am ndigalul ministre de l'intérieur, moo def communiqué ni ko mairie yëpp nañ yaatal seen gox yi, ñëpp di ko def. Journal yi dikk nañ si tey, ñu ne Ousmane Sonko nee na yëgut communiqué boobu. Waaw, léegi nag biñ ko waxee, ñu ne lan la ministre de l'intérieur ma ne bindi communiqué te Ousmane Sonko yëgu ko, ba Ousmane Sonko génn yëguma woon loolu. Jamono jeet ministre de la justice nee nañu yónnee woon na Ousmane Sonko, ñu ne lan moo tax mu yëgal Ousmane Sonko te mooy ministre de justice.
Loolu passé na nag. Romb nañ loolu.
Bu.
Bàyyi ko, day développé.
Non, journaliste yi laa wax, dama ne ñoom Dañ ne woon ministre de la justice lan moo tax muy jël ab dogal di ko yëg, di ko yóbbu jox Ousmane Sonko. Léegi tey ji ñu ne ministre de l'intérieur lan moo tax mu jël ab dogal te yëgalu ko Ousmane Sonko. Léegi loolu la ñu expliqué tey jii. Mais loolu lépp it ay jàngat la yoo xamante ni lu ñu war a jàngat la, ñu xoolaat ko ba xam ministre de l'intérieur am na droit joxe këyit boo xamante ni dañuy yaatal mbedd mi wala amu si droit, ba xam préfet moo war a def loolu, ndax gis naa benn préfet boo xam ne mi ngi wër mbedd yi.
Mais Assane, déguerpissement bi yàgg na de. Maanaam déguerpissement yi bañ ko dalee wax.
Waaw, nee na ministre de l'intérieur moo dañ ne ministre de l'intérieur moo bind, ministre de l'intérieur bees bii.
Waaw.
Moo leen bind ab communiqué. Ni leen déwénti leen mbedd yi, loolu lañ wax ci journal yi.
Waaw.
Communiqué bi mi ngi windeelu ci mbedd, ci kii bi. Voilà, bi ñuy faloo la am. Léegi nag loolu après ñun dañuy xool ba xam, ndax gis naa benn préfet boo xam ne mi ngi wër. Bu la fekkee nga nekk fa wër te nekk, mu waxtaan ak yow ni la après waajal nga jógee fi.
Bu Tëngéej, waaw.
Waaw, xuma fu mu nekk, waaw, comme bu Tëngéej la. Mais noonu mu koy defee dafa baax. Bu fekkee ngay jaay sax, gis naa muy jënd ak di waxtaan ak ñoom, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, ni jóge leen fii kat dañ koy tere, jóge leen fii dañ koy tere. Mais ci biir loolu ñu fexe fu ñu leen yóbbu. Ndax bu dee jam ñaajo, président Macky Sall defaroon na fa mécanicien yi ñuy yëkkati ci mbedd yi. Defaral na leen fuñ ne. Li des rek moo ñu dem jox ko ña nga xamante ni ñoom lañ ko war a jox, ñu daal di fay dem. Marché ambulant yi ñu xool fu ñu leen yóbbu. Ndax boo demee Gueule Tapée gii, maag son yi ba aw nañ fi barki dem, moo koy won ay place yoo xamante ni daanaka seen bunt yi sax dafa xumaag ndax kenn nekku fa. Gueule Tapée si ginnaaw noonu. Place yi kenn nekku fa ndax dañ ne dafa ginnaawee. Léegi nag bu fekkee dañuy defaral ma marché, ñu defaral la marché, wet gi ginnaawee nga ni doo fi nekk, da ngay ñëw si kanam teg fa say bagage, sa place nga def ko dépôt, day xaw a doy waar. Kon nañ xool nañ ko waxtaane. Man démb bi président bi demee fee, ma xool ko na mu fa duggee ak na mu génnee. Damaa am waaye audio hélas ni ko hélas gouvernement bi na naqare opposé wu de, ndax xoolal ñii jafe-jafe yi ñu amoon. Mais xoolal bi Ousmane Sonko dee ñëw, xëlëf xëlëf gi ñu nekkee pour bëgg koo gis, ñi bëgg koo laal, ñi bëgg di ko nuyu, ñi naan Sonko la ñuy topp, ñii di ko tàcc, ñii kontaan. Bi mu demee dañ ko xalal gunge ko ba mu dem. Man leen ah ñii de wax dëgg Yàlla lii ñuy def, ku am ay jafe-jafe ñu ñëw taxaw. Boo ñëwee taxaw nga wax leen seen soxla, ñu ne dinañ si taxaw, dinañ naqaree opposé wu de. Xoolal tàcc yi ñu ko tàgg, tagg yi ñu ko tàgg. Ndekete man li ma gis ak li journal yi gis ak rajo yi du benn. Ndekete dañ ko faa yuuxoo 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 yuuxu, dàq ko ba mu jógee foofu fépp. Man bi ma xëyee ba diglu journal yi laa xam ne ndekete man vidéo yi ma gis baax na, mais ndekete diglu bi maam vidéo yi liñ gis c'est bon, moom dañ ko faa tagg, tàccu ko, sargal ko, mais dégg liñ fa dégg ndekete dañ ko faa yuuxu. Journal yëpp bind nañ ñu Ousmane Sonko démb dem na fa, waaye daj na la mburu daj sib taal, yuuxu nañ ko fa, dàq nañ ko mu jóge foofa ndax jafe-jafe yam teg waa Colobane.
Yow daal li nga gis ak li nga dégg daa bokkul.
Waaw.
Maanaam.
Man li ma gis ak li ma dégg du benn. Waaw, man nag bi ma xëyee déggaat loolu laa ne ah man kon damaa gisul vidéo yëpp, te journal yi xaj na dañ ko fekkee, dañ faa dem, xaj na moo tax ñu bind ni Ousmane Sonko dañ ko faa yuuxu yuuxu yu metti foofu si Colobane.
D'accord.
Waaw, loolu nag ay jàngat la, kon mu bàyyi si xel ba bu ëllëgee buy demet mu sóoraale yooyu noonu. Jox hélas.
Jërëjëf Baye Assane. Alaaji, dégg nga Ousmane Sonko li mu wax fële ca Colobane, itam wax ko fële ñuy wax ne domaine public maritime la. Nee na nag def na sax ay xayma, wax ne 5000 mètres carrés yoo xayma rek daanaka buñ ko xaymaa ci alal dafay tolloog 10 milliards. Ñu nar ko jël bëgg ko def moomeel goo xamante ne ni privé la, te askan wi ñoom moom foofu, sénégalais yi ñun ñoo ko bokk. Ba mu chargé nag ministre bi yor wàllu urbanisme ngir rek ñu jug ci ni mu gën a gaawee.
Waaw, tout d'abord ñuy rafetlu wàcc gi nga xamante ni premier ministre wàcc na ko ci terrain bi, ànd ak ki nga xam ni moom la ñuy wax Soxna Aïda Mbodj. Mu nekk loo xamante ni bi lu am solo la, parce que sénégalais yi lii la ñu bëgg, lii la ñu xam. Xam nga boo seetee, man damay wax ne ñi doon def ndëgg sërëx yi maanaam dañoo échec, parce que journée démb bi neexu leen. Parce que boo déggee li Assane wax sànq, mooy li ñëpp gis ba askan wi jóg ne presse bi bu leen ñu fenal, bu leen yokk suñuy wax. Booy di ko wax di wër naan bu leen ñu fenal, bu leen yokk suñuy wax, bu leen ñu sosal.
Bu leen ñu sosal, defe naa sax la ñuy utiliser. Bu ñu kenn sosal.
Bu leen ñu Waaw.
Bu kenn yokk sunuy wax. Gis ngeen li fi xew.
Te teewul.
Bu ñu demee ba aw askan wóoloo tuñ ñi leen di yëgal, kon yëgle lu muy jariñati, parce que loolu jar naa bàyyi xel. Bu ñu demee ba askan wi, ñi nga xam ne ñoo leen di xibaar, wóolutuñ seen xibaar, xibaarkat yi war nañoo changer métier. Parce que boo demee ba ay journaliste di couvrir mbir, ñu xam ni ñii bu ñu xëyee dañuy wax lu amut, dañ leen di sosal, ñu naan leen ni bu leen ñu sosal, loolu c'est grave. Parce que xam na ñoom leeroon na leen ni la fa am duñ ko bind, te ba ñu xëyee it binduñu ko, dañoo bind leneen lu wuute ak la fa am. Loolu nag dalay wan ne la rek opposition bi moom mooy presse bi, ñoom ñoo taxaw taxawaayu opposition ne dëgg gi ñoo ko gis, lii mooy dëgg, waaye dëgg gi moom duñ ko wax. Duñ ko wax tey, duñ ko wax ëllëg. Léegi dañuy créer lu dul dëgg, di ko wax nit ñi ne lii mooy dëgg. Léegi nag par contre nit ñi ñi ngi dañ ci yéen, ñi ngi leen di bàyyi, parce que di nga dem ba wax nit ki ëllëg dëgg sax, mu ne la waxoo dëgg.
ñun la gëm,
Foofu lañ jëm. Dal nañu ci corona. Mujj gi dem na ba ko wax corona faaleetu ko.
Wallaay.
Ndekete ña faaleetu toon sax, ndekete dem nañ ba nekk ci ñoo nekk ci dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Donc loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am. Mais li ñu gis dafa am lu am solo. Gis nga sunu borom buy defar tey mel ni kuy yàq ba noppi defar di soog a ñëw. Da ngay xool rek gars yi liñ yàqule, mais da ngay xool bi premier ministre ñëwee, kàddu yi nga xam ne moom la njëkk a yëkkati. Bon, ñaawlu na, parce que waroo jël ay nit ñoo xam ne dañuy gagner seen vie, di liggéey, di daan seen doole, yow nga promettre nit ñi, mu wóor na ni ñi doon xeex xeex bi ñi ci ëpp Ñooñu la.
ñoom la.
Ñooy ambulant yi nga xam ne ñoo doon teg seeni bagage, tëj seeni kii, jóg ci mbedd mi di xeex. Comprendre nga? Te ñooñu ambulant yi ñoom ñoo la gën a bëgg réew mi jag, xam nañ ni liñ nekk du yoon. Ki nga xam ne xam na li mu nekk du yoon te bëgg a liggéey, jàpp naa ni boo ko wutalee pexe mu dem, boo waxtaanee ak moom mu dem. Loolu nag nekk loo xamante ni bi premier ministre démb wax na ko ba noppi, daal di leen di xamal ne leen boo kuy financé ñii nga war a financer, parce que ñii xam nañ liggéey, ñi ngi liggéey. Daal ne leen Aïda Mbodj mii ma àndal nga xam ne moo yore DER, yéen ñii dina leen jël, bu ko defee recensé ñu xool nu ñuy def pour financer leen, parce que yéen xas ngeen ba xam liggéey. Peut-être que ni bu lii amutoon mën na bañ a demee noonu, mais gis nga yëf yi ni nga xamante ni bi noonu la ko sunu borom orienté. Li xew nag, xam nga pareen saay dafa am yoo xamante ni bi man damay wax ne dégager ay ambulant rek, damm seeni taabal, du loolu mooy loolu du xeex. Loolu du xeex mbir, loolu xeexoo mbir. Loolu xeexoo mbir quoi, maanaam da ngay jaay doole kii, mais booy xeex mbir Il faut créer ay conditions yoo xamante ni mooy permettre kooku nga teg ko ci yeneen conditions yu ko gënal yi mu jógee.
ak yokk problème.
Loolu nag xel la ak xalaat ak ay moyens. Xam nga maire Kër Massar bi gis naa ko.
Bilal.
Moom sax bokk na ci ñi nga xamante bi tey jàpp nañ ni sax Ousmane Sonko mooy def yëf yi. Wala Jomaay moom bokk na ci ñi nga xam ne moo jëmmal mbir yooyu. Parce que façon bi mu ko doon defee boobu waru ko.
Déedéet.
Parce que man dama ñaawlu façon bi quoi. Parce que façon de faire man dafa am yoo xamante ni bi mën nañu koo xeex, parce que ñooñu ñëpp daan nañ fay juuti.
Wallaay.
Ñoo leen doon ñoo doon récupérer juuti. Maanaam mi ngi mel ni tey lenn nekk ni jaaduwut, may fayloo ñooñu ba jekku nag daan leen léegi nag dégager leen. Mel léegi soxlaatuma leen. Loolu war ta demee noonu. Donc moo tax le premier ministre li mu wax démb, booy jëlee ay nit ci lu mel nii, faaw nga wutal leen leneen. Léegi Assane dafa def sànq benn seetlu bu am solo boo xam ne presse bi mooy bind, moo lay wan rek ne la gis nga buñ nekkut ci logique gu dëgg, ci lii rek la ñuy mujj. Presse bi ñoo bind ne Ousmane Sonko lu tax mu wax ne Ministre bi da koo yëgal. Tey ñoom ñoo ñëw ne ah, Ousmane Sonko nee na yëgut. Bu yëgee ñu ne, buñ ko yëgalee ñu ne ah kii, yaa ngi dégg?
Waaw.
Bu dee moom yëgut, ñu ne ah, ban gouvernement lañ Est-ce que comprendre nga?
lañ nekk.
Kon donc par exemple saa yi doo xam ñoom lan lañ bëgg exact.
Finalement.
Doo ko xam. Comprendre nga? Li am solo mooy.
Léegi par rapport ak Anse Bernard bi.
Waaw, voilà, li am solo mooy, pour tënk ci ambulant yi.
Waaw.
Li am solo mooy ambulant yi ci réew mi lañu ne.
Mais est-ce que waroon nañ koo yuuxu? Est-ce que ambulant yi waroon nañ koo yuuxu? Mënuñu ko woon a dégg.
Moom lu booy wax nañu, nee nañ bu ñu kenn fenal ñi doon wax loolu moom, bu dee ñoom ñooy wër di meew. Kii moom nañ wër di meew.
Journal yi ko bind ñu revue de presse ko.
Waaw, bu yeboo ñu revue de presse, bu yeboo Waaw, xam nga xam nga ba wax la leen nag, presse bi dañoo méngoo wut ak jamono tamit de.
nee nañ yuuxu yi montage la sax. Ay vidéo yu ñu monté la.
Mën nañoo dem sax ba yegg après di xool ci TikTok yi ñuy montage sax manipuler leen. Maanaam dañoo àndut ak jamono quoi.
Am na vidéo bu ma gis boo xam ne yuuxu ñu ngi koy yuuxoo, mais montage la.
Waaw, xam nga presse bi ma wax la leen nag Maanaam presse bi tamit pareen saay ay pas ñoo jiite rédaction yooyu, xamuñu dara ci li gaar gi di riir.
bu booba la gis. Def na erreur. Mais kii revue de presse.
Léegi ñoom mën nañoo yem, non, kii revue de presse moom dañoo bind rek mu revue de presse.
Mu revue de presse.
Mais dama la bëgg a xamal ne la gis nga presse bii ngay presse écrite bii ànduñoo ak jamono ji. Koo ci fekk ñu ci bari fii seen paa yooyu nga xam ne ñoom ñoo jiite yëf yi, ay téléphone kii la ñu, ay Motorola noonu, ay Nokia 33 10.
Mais paa yi léegi dañoo branché de, Alaaji.
Nga woon leen benn montage rek ñun la bindal, ñun la bindal.
C'est que xamuñu ay montage te dañoo demul fenn. Am na ci ñu bari ñoo xamante ne bi amuñu sax lu ñuy yónnee nit mu dem reportage wala dem kii ak yooyu, comprendre nga? Booy kii mën nañ la ko bàyyi, booy gis nga père, xool leen affaire yi, gars yi sa waaye dañ na lu kii Colobane de, mu ne ah léegi daal di bind kon luñ ko fa wax ñu daal di bind quoi, comprendre nga? Maanaam parce que am na loo xamante ni bi bu fekkee ne bi yaa ngi au diapason, je pense que ni xam nga ni la fa xew, parce que nit ñi gis nañ ko quoi. Gis nga ba gis ñoo xamante ni ñi ngi yëkkati xaalis naan dañuy jox addiya sax sa naan ne Ousmane Sonko, naan ne Ousmane Sonko seen sëriñ. Nga gis taxawaay bi nga xamante ni moom la ñu am ak ni ko nit ñi teewoo, wan ko ne ko fii kenn duñu manipuler, comprendre nga? Donc loolu dafa nekk loo xamante ni bii gis nga diggante Ousmane Sonko ak ndaw ñii, ku yabu def ci attention.
Waaw, loolu de.
Booy yi dañ koo bëgg te bëggantuwuñ ko de.
Te Alaaji, Nee nañ wax nañ ko sax ñoom buñ bu mu dem assemblée.
Caaxaanuñ. Waaw, gis nga ko, ñoom ñu ngi am problème de, mais ñëw nañ fàtte nañ seen problème. Léegi Ousmane Sonko mi ngi ñëw ngir seen problème. Ñoom ñu koy wax ne ko yow Sa lee mooy sunu problème.
bul dem. Ndeysaan.
Gis nga ñooñu fi ñu toll. Donc ñooñu de jeunesse bu mel noonu, defa nga ni dina topp benn leader muy nekk ci lenn loo xamante ni ñuy nekk ci lenn loo xamante ni bi mën na ci mën amal saafara te du ko dox. Loolu mënul ne.
Déedéet.
Donc il faut que ñu xam ni li ñuy wax ni ñoom yi ñuy def ni day gën a dëgëralaat nekkinu Ousmane Sonko ak ndaw ñi.
moom yow seen xel daal ci moom.
Maanaam da koy gën a dëgëralaat, duñ def lu dul di renforcer mbir mi rek. Saa yoo xam ne man c'est que ñoom bu ma doon ñoom damay changer stratégie, mais nag bon ay cuune lañ, parce que man su fekkee ne maa ngi wax ci nit ki lu bon ñu koy gën a bëgg, mais ma tey maa wax ci moom lu baax ba.
Wax dëgg Yàlla.
Ndax ñu peut-être fa la ñuy jaar pour ñu bañ ko. Mais fekk ñu ngi continuer seen chemin bi, bu yeboo ñu xam ne yoon wi du yoon la. Leneen li am ci lu jëm ci, xam nga loolu moom daf ci yàggoon a wax laataan ñu koy fal. Yàgg na ko wax ci littoral beeg yooyu. Am na yu bari yoo xamante ni bii c'est sûr que ni ay dogal yu saf-sap dana ci jur, parce que xam nañ ñoom yëf yi, xam nañ ñi nga xamante ni bi jaaduwul. Démb nag lancé na ay pic yoo xamante ni bii tey am na ci ñum jëm. Li ma gën a neex nag ci wax ji yëpp mooy Ousmane Sonko, maanaam gis nga bunt bu gaa yi bëgg a jaar. Xam nga avant que Diomaye, xam nga dégg naa fi métrage bi sax mos na ko wax daan ne Ousmane Sonko nga xam ni mu rëyee, def nga dina nangu di nekk ci wetu Diomaye, Diomaye nekk président. Dégg nga Ousmane Sonko buy wax président Diomaye moo ma yónni, moo ma def, comprendre nga gis loolu saa yu waxee mbégte ak bànneex laay am, parce que damay xam ni saytaane yi bëgg jaxase bunt bi moom suñu borom tëj na ko rat wàcce rido. Bu yeboo ñu xam ne bunt bi moom baaxul.
Baaxul.
Donc loolu nekk na loo xamante ne bi lu am solo la.